Sant Yàlla sunu Borom ci may yi Alquranul Karim yi mu dëkkee jagleel réewum Sénégal, rawatina njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mbokk yi, ndaw li nga xam ni moo teewaloon réewum Sénégal ca Makkatal Mukarram, mu di jongante Alquranul Karim ba ne amal at mu Yàlla sàkk, lu ëpp 100 réew daje woon fa. Mbokk yi, ndaw la jël raw gàddu ga, mu nekk Mouhamed Gaye, bàyyi ko woon fii ci réewum Sénégal, dëkk Daaru Moxti, di ndawul Mame Thierno Birahim. Mbokk yi, agsi na réewum Sénégal, rawatina Mouhamed Gaye, bàyyi ko woon fii ci réewum Sénégal, dëkk Daaru Moxti, di ndawul Mame Thierno Birahim. Mbokk yi, agsi na réewum Sénégal, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, gis ngeen ko ak ndam lii, raaya bi. Mbokk yi, ndam li nga xam ni moom la Mouhamed Gaye mi jël mooy ndam li gën a rëy ci ab julit. Mbokk yi, julit amul lu gën a màgg Alxuraanul Karim. Mouhamed Gaye jóge Sénégal dem ba Makkatal Mukarram, jongante Alxuraanul Karim ba na fa doon amal, mu jël raw gàddu ga, jiitu fa, jël ñi nga xam ni ñoo yëngu ci Alxuraanul Karim. Daara Moxti Touba ñi ngi noonu di ko teeru, di ko tatagal. Mbokk yi, wax dëgg Yàlla, lii mooy dëgg-dëgg ndam. Xool sedd na. Serigne Touba Xaadim Rasul amati na ndam, Maam Thierno Birahim amati na ndam. Mbokk yi, gis ngeen day njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasul gi fi nu teg Alxuraanul Karim te di ko dundal saa su nekk. Mbokk yi, lii nag mooy Serigne Touba. Diggante Serigne Touba ak alxuraan jërëtul kenn di ci wax. Serigne bi jëf na ci, wax na ci, jullit yëpp teg nañ ci seen
Yow mi seetaan seen bi sa abonné goo, dañ lay ñaan nga abonné wu. Ngir nga abonné wu yomb na, da ngay bës s'abonné bi, bës cloche bi, lépp yomb. Bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyikoo.
بما يفوق زنهم.